Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal suñu bopp, di leen ndokkale ci guddi yii ñu nekk, nga xam ne guddi yu barkeel la, rawatina bisu suba bi nga xamante ni mooy yoomal xarafa. Yoomal xarafa nag am na njariñ loo xam ni képp ku Yàlla dogal nga def ko, suñu Borom dina téye sa loxo, dina la musal ci nëx-nëxi àdduna ak nëx-nëxi àllaaxira, dana la fegal bépp musiba ci at mi ak at ma nga jëm. Mooy képp ku Yàlla dogal nga mën ko, nga def ko 300 laxat jaa akum ak 60, 360 laxat jaa akum. Képp ku ko def, sunu Borom yii ma lim yëpp dina la ci musal. Beneen bi tamit, bu nu jullee Tabaski ba pare, maanaam bu nu jullee ji dem ca jumaa ja ba julli ba noppi, ku ko mën nga def 21, 21 laxat jaa akum. Moom it sunu Borom dana la musal ci lépp luy lore ci at mii ak at ma nga jëm. Mu doonoon ay xéewal yoo xamante ne dañ ne woon nañ ko partager ak jullit yépp. Képp ku ko def it, maa ngi sàkk nga ñaanal ma sunu Borom sàmm ma ba yéene ju rëy ji ma am ci ummatul islamiya, sunu Borom mottali ko ci barke Cheikhul Khadim. Di ñaan nag képp ku ko jot, na nga ko jottali sa morom ba lépp yaatu, ndax jàmm la ñëpp war a am. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.